Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ak fu ñu mën nekk ci àdduna bi ak rawatina réew bi di Sénégal. Dañu ñëwaat, seen mbokk Mame Cheikh Mbacké, njiital AIS, ñëwaat di joxewaat ay information yu aju ci xale boobu nga xam ne moo ñàkk teggin, xotti war may alquranu karim. Te dem ba léegi ñu nekk ci di ci liggéey. Yàlla def na, comme ni ko mbokk yëpp xamee, dëkk boobu ñu naan Noto, ca wetu ca région bu Thiès, yaakaar naa ca côté Mboro, yaakaar naa foofu la dëkk. Loolu lépp jokkoo nañ ak ñi ñu war a jokkool dem ba léegi, ànd jeeg Sëñ Amsa Mbakke bu Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite fédération bi nga xam moo lënkale mboolem daayira yi nekk ci biir Touba. Ci lañ nekk di liggéey ba moom sax tey xëyoon na demoon Thiès, xëyoon na demoon Thiès tey ba daje fa ak procureur ba bu Thiès ba ak bi nga xam ne mooy président tribunal ba. Gannaaw bi mu jël mission bi gàll ko man mii nga xam ne man la def ma nekk porte-parole mboolem fédération bi nga xam ne ñooy dawaay di nekk Touba. Booba léegi nag maa ngi jokkoo ak procureur bu Thiès, ndax comme côté am la xewe ba procureur bi jotat nañ téléphone. Moom sax bi ñu njëkk waxtaan dañ wax ne yëgu ko woon, ndax xëy na suivre doon information yi, waaye ma envoyé ko mboolem information xam jot nañ ko am ci vidéo bi mu def démb ak bi mu def tey, ak ñi nga xam ne wax nañ ne dëkk boobu la dëkk. Ci sens bi ñu ko jotee ci sens moom te def na ci ay jéego ak i liggéey ba xamalaat ñu ne waa ji xam nañ dëkk ba mu nekk ak xam nañ léppam, ba jot nañ ay mbokkam, ba xamal nañ moom procureur, ndax ñoom ñooy gën a gudd loxo, ba xam nañ ci ay information yu ne waa ji jëm boppam pa camp poste Thiaroye yi fa nga xam fa lañuy dajalee ñi seen xel matut, foofu lañ ko yóbbuwoon mu rëcce fa. Bi fa rëccee nag ñëwaat, ci la defee njombe loolu, waaye jàpp nañ ko, waaye jàppaat nañ ko ba ñoom ñu ngi defaat beneen liggéey boo xam ne xam naa dana gën a xóot, dana gën a yaatu, ba lépp loo xam ne war na ci waajooju moom ci jëm boppam bu defee, xëy na dof waras na ko faj, waaye cité responsabilité yi nga xam ne ñoo ay mbokkam te ba seetaan ko ba lii am, loolu yaakaar naa ñoom ña nga ci def seen enquête ak seen liggéey. Incha allah rabbi, moom wax na ma ne ma danañ ci def ab déclaration boo xam ne dana jóge ci kaw, ñoom ña nga ciy liggéey. Kon mooy information bi nga xam ne actuellement ni mën naa ko partagé gun gannaaw bi nga xam ne démb ba tey dañoo nekk nag di liggéey liggéey suuf, ndax am loo xam ne liggéey suuf la, du liggéey kaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu mën naa ko partagé ak mbokk jullit yépp ak fu waay mën a nekk, ndax xol yépp metti na, kon lépp tiis na, waaye dama wax ne ñi ci gën a mettile aw tiis mooy taalibi Sëñ Tuubaa yi, ndax ñaar ku bëgg Sëñ Tuubaa, xam Sëñ Tuubaa fi teg alxuraan karim, am ku ñëw tudd al maanaam dëgg ñàkk teg alxuraan karim ba tudd Sëñ Tuubaa, yaakaar naa tey jii damay wax ne murid yi ñoo ci gën a am lu leen naqare ak lu leen metti ci kaw suuf. Moo tax booba léegi tooguñu nag, li ñu ci war a def lépp ñu ngi ko def. Incha allah feeg ca kanam lu ci gën a leeraat rek bu soobee Yàlla, lu ci gën a génnaat bu soobee Yàlla des na ko wax. Waaye waa ji moom procureur xamal na ma téye nañ ko, jàpp nañ ko, te incha allah li ñu war a def ñoom ñu ngi koy def incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.